الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ñu jéem a tënk discours bi nga xam ne moom la Aar Daara def ko ci arab, ñu jéem koo tënk ci wolof, ay point la rek yu gàtt ngir yóbbante ko ña mu jëm. Noté nañu nag luy jege ñeenti point jàpp juróom. Aar Daara, ñi fi jaar léegi wax nañu ko, kuréel la goo xam ne moo ëmb mbooleem kuréel gu mas di yëngu ci daara fii ci Sénégal. Ñu def ko benn collectif, ñépp ngi ci biir. Ñoo tënk seen kàddu tey ci journée nationale di daara, nekk jeudi 15 octobre 2020. Xëy na genre professeur ñoom bu ñu ñëwee danañ ñu wax date boobu lan la symboliser, waaye ñun daal Yàlla tombele nanu ñu fës ci yéene doxal bésu Aar Daara fii ci Sénégal ak ci biti Sénégal. Waa daara ji nee nañu poñ bu njëkk bi président de la République lañ ko jëmale, am ay tawat yun jëme ci moom ak fàttalil ko taxawaayu daara ji fii ci réew mi. Waa daara ji nee nañu yow président de la République Macky Sall, yow la Yàlla teg ci bopp réew mi, mbooleem responsabilité yi nga xam ne war na ab jaam mu war ko taxawi ci réew mi, yow yaa war a garanti loolu. Waa daara nee na ñi ngi lay fàttali ne daara jii day amul ku ko ëpp jàmm ci réew mi, amul ku ko ëpp woote bu jëm ci jàmm ci réew mi. Oustaz Makhtar wax na ko léegi, koo xam ne du yor paaka, du yor jaas, du yor yat, ba pare di tabax ay nit, te fu ay tàkkee mu fexe ba fey ko. Fàttaliku leen ne waa daara ñoom ñoo jàmmal réew mi. Benn nee na ñaareel bi ci des, waa daara ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a néew lu ñu togg nguur gi. Su dee togg nañ ko dara sax yëgunu ko, maanaa ñun gàlluñu ko dara, laajuñu ko dara, ñaanuñu ko dara, sonaluñ ko ci dara. Ma joxe ci misaal, amul benn jàngalekatu alquran boo xam ne état Sénégal da koy fay, amul. Sëriñu daara yi amuñu salaire ci nguur gi, soxlawuñu ko, laajuñu ko. Seeni taalibe amuñu don, amuñu bourse, sàkk wuñu ko, laajuwuñu ko. Te moonte am na suñu yeneeni nawle yuy jàngale njàngalem tubaab fii ci réew mi, dañu leen di fay parce que dañuy jàngale làkk tubaab. Ñii di jàngale wax bi gën ci wax ji te kenn fayu leen, te ñun topp nu leen ko. Seeni élèves, seeni étudiants dañu leen di defal bourse, ñuy jàng, ñu leen di neexal, gën leen a motiver pour ñu gën a fonk njàng moomu le. Ñun ñu yor wax ji gën ci wax ji, di ci tabax nit ànd ak jàmm, te suñuy taalibe amuñu don, amuñu bourse. Loolu nag li muy tegtale mooy ñun bu ñu doon ñeneen, dëkk bi yëngu ci neneen. Nee na ànd ak loolu yépp, kenn déggul ñu togg état bi ab liggéey. Sëriñu daara yi waxuñu nguur gi ne ko embauché ñu ci administration bi, sàkkuwuñu ko. Sëriñu daara yi waxuñ ne nguur gi wutal nu liggéey nu liggéey. Ñoom ñi ngi démerdeel seen bopp, di liggéeyal seen bopp. Oustaz wax na ko léegi, fii nu ñëw, bis bi nu jël ëpp na 100 000, ñoo ko fayal suñu bopp. Ci kilifay dëkk bi am na ko ko wax ne kenoon duñu ko wax, li ñuy lekk ak li ñuy naan dañu ko waajalal suñu bopp, dërëmu état demu ci. Waaye kii toggu leen dara, kii kay topp leen dara. Ànd ak loolu yépp, ñu ne ñu du ngeen fi amee jàmm, ñu ne ñu dootu leen amati jàmm. Mooy président, ñi ngi lay yëgal ne am na ay ONG yu lëngoog ministère de la Femme et de la Famille et du Genre, ñi ngi wër di tas ay daara. Bu dee yëgoo ko woon nga yëg ko, bu dee yëgoon nga ko nga def ci sa loxo, nga xam ne yëg nañu ko, te loolu dootuñu ko bàyyi mu jàll. Tas nañu lu ëpp 500 daara ren ji ci diiru 3 weer. Yóbbu nañu lu ëpp 1000 xale ak 500, ñii ñu tas leen ci biir Sénégal, kenn xamatul fu ñu nekk. Ñenn ñaa ngi ci centre yi, ñenn ñi ñu leen di téye ci barab yoo xam ne Sëriñu daara bi day yëg ne taalibe ma ngi foofu, mu ñëw di ko jël si, ñu ne ko doo ko fi jële. Te kooku la waajur yi wóolu ba jox ko seen doom, ñoom ñu ñëw jël ko, mu ñëw di ko jël si, ñu ne ko kenn du la ko jox. Te bu ñuy ñëw dañuy ànd ak ay takk der, ànd ak préfet, ànd ak yeneeni ONG, léeg-léeg sax ay tubaab rax ci, léeg-léeg ñu dul jullit la ñuy àndal ñëw di tas ay daara. Te def nañ ko Dakar, def nañ ko Casamance, def nañ ko fu ne ci Sénégal. Loolu sax mooy sababu kuréel bii juddu ne dama ni seetaan gaa ngi bëgg a doy, parce que ku la joxatul dara nga toog sa kër mu di la fekk di dajj say bunt, di jël say xale di yóbbu. Loolu Yàlla santuñu ñu toog na yàcc ñu di ñu ko defal, dootu amati, jeex na. Loolu la aar daara taxaw ne dinañ jëmmarloog yéen, kenn dootu fi laalati daara. Au contraire sax dootu leen amati jàmm ci fànn yépp nag. Suñuy allahuma dootul dakk, te suñuy activité yi bu leen xam fu muy yem. Nee na itam bokk na ci li ONG yi di def, ñi ngi tëj ay sëriñu daara. Ren jii am na ay sëriñu daara yu ñu yóbbu police, te seeni daara la ñu leen fekk. Am na seeni dong yu ñu foqati yóbbu, tas seeni daara, te Ndeye Saly Diop Dieng moo jiite loolu. Moo tax discours bi aar daara nee na bokk na ci li muy sàkku mooy ministre de la femme et de la famille et du genre nañu ko dàq. Moom ak Diouf ñoxo baay wala Diouf ñoxo bañ daara, taskatu daara la. Daara moom loolu rek lañ ko xam. Sëriñu daara bu rongañam mësa tuuru loxo Diouf ñoxo baay ma nga ca ay at nag musu caa jóg. Fan yi bi aar daara jógee la nëbbatu ci ginnaaw, am ñeneen ñu muy yabal ñu kenn xamul, waaye terewul ba léegi ñi ngi sàkku moom ñoxo baay ak Ndeye Saly Diop Dieng nanu abal. Dara gënul ñoo yàpp sax waa daara ñu jël ñu boole ñoo koo xam ne moo yor ministère góor jigéen ñi di ñëw di tas ay daara. Ministère de la femme et de la famille et du genre moo ëmb góor jigéen ñi, kooku la ñu yabal muy ñëw di tas suñuy daara. Est-ce que loolu yell na ñun ñu toog di xoole góor jigéen ñi aisé wu di dund seen dund yu luxe, di ne ci hôtel yi, di takkante, di def lu bon, ministère bi di leen aar, ñun muy tas suñuy daara? Kooku jeex na.
Allahu akbar.
Moo tax nee na centre yooyu ñuy tuddee centre gindi yooyu yëpp, sëriñu daara yi nee na nañ ko tas, kenn dootu fa yóbbu seeni njaboot. Ministère bi amul njëriñ su fekkee nii lay continuer, mbaa ña fa nekk nañu leen fa jële te indi ñeneen ñoo xam ne dañuy saf daara. Président, bokk na ci li ñuy sàkku ba léegi, Oustaz Makhtar junj na ko, waa daara ji nee nañu dafa doy ngeen ñuy dugal ci seen ruq ministère yooyu. Ñun ba léegi xamuñu éducation la ñu bokk, wala genre la ñu bokk, wala enfant la ñu bokk, wala famille la ñu bokk. Daara day jaabante rek. Sooy wër léeg-léeg ñu ne la demal éducation moo koy réglé, nga jógee fi ñu ne demal ci protection des enfants, jógee fi ñu ne demal de la femme et de la famille et du genre. Ba léegi da culture kenn xamul fan la ñuy dugal. Dañ ne dafa doy, dootuñu nangooti soi-disant intellectuel. Li ñuy tuddee intellectuel, man loolu xam naa yéen sax na ngeen ma baal professeur, ñun bu dee niveau intellectuel mooy ñii nu gis nii, ñun soxlawuñu nekk intellectuel parce que ñun suñu dimension passé na intellectuel. Ñooñu nag nga xam ne mokkaluñu faatiha, kenn mu ñu cee tari saar, kenn mënu cee tuur ndox, xamoo nu ñuy siwee, dootuñu nangu ñu ñuy régleel suñuy daara. Dañu bëgg ministère du daara am Sénégal. Loolu bokk na ci li ñuy sàkku. Président, waa daara ji nee nañu na nga créer ministère du daara, ministère boo xam ne benn activité lay am, mooy daara rek lay régler ci Sénégal. Ba pare ministère bi koy yor ci waa daara lay bokk, du doon ab universitaire boo xam ne musul jaar ci daara. Ñun bañuñu universitaire, suñu professeur bi universitaire la, mais dafa saf sàpp ci daara ji. Kon ku jógee ci daara, xam daara, xam situation yi muy dund, xam réalité yi nekk ci daara, su boobaa moom la ñuy tànnee ci daara yi dénk ko ministère boobu. Waaye dootuñu nangu mukk ñu mel ni ay Juuf ñoxo baaye, ay Ndeye Saly Diop Dieng, mokk lu ñu faatixa bu dëgër, ma répété waat ko, ba pare ñëw ne dañuy régler daara yi, dootu fi amati. Keroog dégg nañ ko nee na dafay ñëw pour defar éducation bi. Wax naa ne loolu saaga la. Daara joo xam ne moo tabax Cheikhul Hadji Malick, daara joo xam ne moo tabax Cheikh Abdoulaye Niass, daara joo xam ne moo tabax Serigne Touba, daara joo xam ne moo tabax Cheikh Amari Ngoone Ndak Seck, Daara joo xam ne moo tabax Seydina Limaamu, tabax Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, tabax Baye Niass, tabax Maam Khalifa, tabax mboolem ku baax ku ñu fi xam. Ndeye Saly Diop nee na day ñëw pour defaraat éducation boobu. Kii daf noo yëpp, daf ñu yëpp, franchement dañ ñu yëpp. Waaye loolu nag daa jot sëkk pour mu dakk, parce que ña doon nelaw, ña doon nelaw yeewu nanu, ña doon jayaxu ñoo jayaxu dal ci kaw ña doon nelaw, ñépp bokk yeewu. Moo tax nee na boobu bokk na ci lii waa daara ji di sàkku. Beneen bi ci des, waa daara ji nee nañu yow sa bopp nga régler mbir mi, téye seen loxo, parce que xam nañ ne dëgg la ñi ngi tudd Ndeye Saly parce que moo ñu naqaral ak Juuf ñoxo, waaye lépp nag yow dong yaa ko mën a dakkal. Boo ne leen woon na dakk tey, mu dakk tey. Boo ne woon nañu bàyyi daara yi tey, ñu bàyyi daara yi tey. Kon ñi ngi lay wax ne na nga téye loxoy tooñkat yooyu nga xam ne ñi ngi dal ci kaw waa daara, di leen toroxal, di leen tuutal, di leen yëjji, di tas seeni daara, di leen génne seeni kër, di leen tëj ci ay kaso. Nga téye seen loxo, wa illaa dañu naan yow complice nga, yaa leen yabal. Qui ne dit rien consent. Waaw, beneen bi ci des nag, ñaareelu tomb bi, waa daara ji ñi ngi ko jagal les opposants. Opposants yi itam ñi ngi ñuy bëgg a jaaxal, parce que ñun ñi ngi leen di déglu, parce que ñun nag ñi ngi informé wu de. Bare na ci ñoom ñi ñuy tuddee intellectuel, wallahi ñoo leen gën a informé wu fuuf. Ñun ñi ngi suivre lépp luy xew ci dëkk bi. Amul benn activité bu fiy xew, bépp xew-xew bu xew, opposants yi danañu génne joxe seen position, waaye musuñoo joxe seen position ci daara. Lu tax? Picc mu naaw daanu sax, ñépp génn wax seen position ak fa nu jëm. Kenn ci ñoom musuñoo dégg ñoom ñu wax ne ñoom seen xalaat ci daara lii la, binduñu ko, waxuñu ko. Pour lan? Noppi googu lan la? Ñoom dañu d'accord ci lii ñuy état bi di teg, wala ñoom daara da leen a saful, wala lan la? Bëgg nañu ñoom seen noppi googu ñu leeralal ñu lan la.
Mbaa buñ ñëwee duñ mel ni kii.
Mbaa buñ ñëwee duñu mel ni kii, mbaa ñu yées ko. Donte keneen ku ñëwaat bëgg a mel ni kii tamit du sedd ci yow de. Parce que dootuñu bàyyi kenn nag mu di ñu naate. Doy na sëkk. Beneen tomb bi ci des mooy suñuy kilifa diine, suñuy sëriñ, suñuy baay, ñoom ñi ngi leen di yëgal jafe-jafe yi ñuy dund, parce que xam nañu ne ñun ñi ëpp ci ñoom ay mag lañu, lu bare duñu ci bàyyi xel, te am na saay-saay yuy jaar ci suuf di dem di leen jox ay faux information ci waa daara, mel ni dara xewul. Waaye ñun ñi ngi yóbbante ay kàddu ci kilifa yooyu nga xam ne ñun ñoom la ñu toogal ci daara yii ñu nekk. Mbooleem daara yi ci Sénégal, foo toog di daara, xalif généraux yooyu nga fa toogal. Ñi ngi leen di xamal ne am na ay saay-saay yu jógee ca kaw di tas daara yi, di tëj ay sëriñu daara, di yóbbu xale yi fu ñu xamul, di leen toroxal, di leen tuutal, di leen tëj sax kaso. Ñi ngi sàkku seen kàddu ci loolu. Xam nañ ne yëgu leen ko bu wér, waaye amaan na ak léegi réseaux sociaux yi xew, du ñàkk muy raam ba yegsi ci yéen. Ñi ngi sàkku ngeen artul ñu, ngeen artul ñu ñooñu dugal seen loxo ci daara di jaxase. Parce que nag bu ñu téyewul seen loxo, ñun danañu jóg ñu téye seen loxo yëlëb. Wolof nee na ku xamul suur naa ñu jàpp sa loxo yëlëb. Beneen bi ci des mooy li jëm ci suñuy journaliste, suñu mbokk yi ñu jàkkaarlool. Ñoom itam dañu bokk ci combat bi, parce que dafa mel ni ñoom bala ñoo bind ci daara rek dañuy xaar ba gis lu ñaaw ci daara. Du ñu xaar sax ba gis ko. Bu nu ko njortee mbaa am ko sos ay fee yu amul, am na ko ko wax léegi, Sëriñ Mbàkke xaw ma, junju nañ ne da ngay gis ku ñëw indi ay xibaar yoo xam ne c'est faux, dafa ko def parce que ba daa bëgg a yàq deru daara. Journaliste yi jël ko, wili bande ko ci àddina bi, def ci ay édition spéciale, di xool lépp lu ñaaw ci daara ñu wane ko, gën a jaxase xelu askan wi. Jiiñ nañ leen jaay yamba, jiiñ nañu leen jaay dorog, jiiñ nañu leen tëddee seeni xale, jiiñ nañu leen sax sëyu góor ak jigéen, góor ak góor, ne dañuy tëddee seeni élèves. Waaye lii ñaaw na. Sëriñu daara yi amuñu jot googu, am leen kersa. Ñi ngi leen di ñaan, seen liggéey kenn du leen ko jàngal. Danu ne ngeen di informer nit ñi juste et vrai. Bu ñu leen joxee xibaar bu jógee ci daara, dem leen saytu ko ba mu wér.
Ne lii dëgg la, même bu dee ñoo toor, bu leen neexee génne leen ko, waaye bu leen sukkandiku ci ay faux xibaar di ñëw di ko jox ay doomu aadama. Beneen bi ci des mooy suñuy wayjuru daara, ñi ngi leen di wax ne bu leen tombe ci piège u yàqkatu daara yi, naan leen bu leen sarax taalibe yi, bu leen yóbbu seeni doom ci daara. Ñooñu dañ leen iñaane yiw bi nga xam ne Yàlla mi ngi leen koy defal ci li ngeen di daj ci yiwu Yàlla ci joxe gi. Lànk leen loolu. Yéen a dalaloon daara, yéen a leen uuf, yéen a leen di jox seen alal, yéen a leen di jox seeni doom ba daara yaatu tey ci Sénégal. Yiw woowu bu leen ko xañ, ngeen continuer leen fa ngeen nekkoon ci wetu daara di liggéeyal Yàlla. Ñu ngi jégalu ci guddal gi. Ci gàttal, lii mooy kàddu aar daara ci sëriñu daara yi, doon ko jubale ci ñii ma wax léegi. Ci tënk, ngeen bal ñu wax, xam nañu jël nañu ci waxtu wi lu bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.